Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di ziare ginnaaw bi ñu leen nuyoo. Ñu ngi nii tey ci bis bi, comme ni ñu ko waxee rek, continuer le 16 février 2025 fii ci Touba Ndiolor Gueye, région Louga, département Kébémer, arrondissement bu Sagata. Ñu ngi fii kër borom dëkk, kër Baye Samba Gueye, Baye Samba Xaar Gueye. Ñu ngi fii ci borom kër borom dëkk, ñu bëgg a dugg dem nuyu ko, ziare ko, mu ñaanal ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Kon bismillah gars yi, ñu dem ziare ci borom dëkk bi, incha Allah. Ala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziare baax, di leen ziare fii ci dëkk bi ñuy wax Touba Ndiolor Gueye, région Louga, département Kébémer, arrondissement bu Sagata, commune bu Thiolom Fall. Ñu ngi fi feggoog xalifa dëkk bi di Alaaji Baye Samba Xaar Gueye, di borom dëkk Touba Ndiolor Gueye, feggoo fekku njabootam. Tombeek tey le 16 février 2025, ñu ngi fi amal màggal goo xam ne cosaan la. Màggal gi nag, li ko sabab mooy fas yéene cee ñaanal suñuy maam ak suñuy maamaat, di ci fàttaliku suñu jàmbaar yi, di ci wàccee alxuraan ak ya ci aju yëpp. Ñu ngi toog nag borom dëkk bi di Alaaji Baye Samba Xaar Gueye, ñu jox ko mu ziyaare waa dëkk bi, ñaanal leen, te dàggiwaat leen. Kon ñu jox kilifa gi kàddu gi, gannaaw bu mu nuyoo, ñaanal waa dëkk bi te dàggiwaat leen ci liggéey bi. Bisimilah, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum bokki dëkkandoo yi. Gannaaw ban sante Cheikh Mourtala Mbacke di sunu xalifa, mooy sunu xalifa, ndax kër Sëñ Ñaan Jóob ñooña mooy sunu cosaan, ñoo xam ne dañoo bokk kër Sëñ Ñaan. Waaw, di sëñ Moustapha Diop, di sëñ Diop, sëñ Thierno, ñoom ñëpp fekk nañu ma. Waaw, léegi nag dëkk bi day dox, day màgg. Dëkk bi, gannaaw ban sante sëñ Mourtala Mbacke, sant waa kër sëñ Ñaan, sëñ Mountakha Mbacke moo jiitu, sëriñ Mountakha Mbacke moo jiitu, ndax dama ne mooy sëriñ sunu sëriñ, di sëriñ bu àdduna bépp. Moom la ñu yaakaar. Moom nag Yàlla da koo defal loo xam ne defalu ko ñu bari, ndax moom Poroxaan gi nga xam ne mooy kër maamam moo ko jëkk a yëkkati, te la nekk ba moomeel gi di fekk ko ci toujours, moom mosu faa jóg, dégg nga. Léegi nag man maa ngi fi nekkal fi njaboot gi ñëpp, di leen ñaanal, mboolem ko fi ne, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp maa ngi leen ñaanal, ndax waxuma ñu weddi, jëfuma ñu dindi. Lu ma def ña nga ca, lu ma wax ña nga ca. Waaw, ay gone yu yara yu teey lañu. Maa ngi sant ñëpp ba ci yow mii. Ndax li yëpp doxa ko waral, dox rek a ko waral. Dëkk bi nag ci Saalum, baara gi ak Madika Jëleen. Madika Jëleen daa jur baay Madika, ñu tuddee ko muy doomam, maa ak baara gi, dégg nga. Première ba nga xam ne nii génn fii dem dëkk bu ñuy wax bël, bël gi, bël. Waaw, ma nga ci gannaaw Louga. Waaw, foofa la gàddaaye ñëw Nguraan kër na yaayam, dégg nga, ndax dafa nekk fa, yor fa ak jur di sàmm ba jur gi xëjatuñu fa. Jur gi di xeex ak seenu jur. Bàyyi ma dikke sàmb ba ma dikke jëleen te xam nga da koo jur ba noppi ñu tudde ko.
Léegi Maam Samba, dogguma la. Léegi bis bii nii, maanaam yow loo ciy soññ gone yi?
Damay soññ gone yi ci kaw ci kanam rek la ñuy nekk, na jëm kanam te mu dellu gannaaw. Bu soobee Yàlla, dañuy dem rek, waaye dañu dem fu te nii mu toll, bu déwénee mu toll nu ko, day màgg de. Day màgg de, day màgg de, ca kaw ca kanam rek, njëloor gi.
Incha Allah.
Njëloor gi. Ca kaw ca kanam rek lii ne.
Gannaaw ba nga fekkoog sa rakk ji di sëñ Jibi Gueye.
Waaw.
Sa doom ji di Jibi.
Waaw.
Jiite sa njaboot gi nekk ca Italie yëpp.
Waaw, dégg naa loolu.
Ak Espagne.
Dégg naa ko.
Waaw.
Moo tax ma ne Ma ne ko ah Jibi, li nga nekk kanam la jëm.
Loo leen di soññ ñoom gone yi?
Li mu jëmee kanam, lu baax rek nga nekk ci, nga nekk ci la ñu xam, ci lu baax lañ la xam. Man mii de baa ko may saa doom ak léegi réccu ma ko.
Dëgg la.
Waaw, guddeeg bëccëg réccu ma ko. Ah, gone yi ni mu leen def lu baax la. Ah, lu baax la loo xam ne baax mu daal mu ko paase Jibi.
Waaw, ndax boo xoolee ñi ngi ànd ak yow. Ngeen sumb fi naal bu rëy muy jumaa ji.
Waaw.
Nga ànd ko sa rakk yi ak sa doom yi. Ah, dañoo bëgg na nga ñaanal leen.
Waaw.
Ñu wér. Te nga yàgg leen a jiite.
Waaw.
Fa nga nam ma yeggal liggéey Njëloor Géey.
Waaw.
Yàlla may la kàttan ba nga yeggale ko fa.
Waaw, ci loolu laa jëm ci de. Bu soobee Yàlla, maa ne dëkk bi day màgg ci kaw ci kanam lay jëm.
Incha Allah.
Ndax ñi ngi fi nekk, ah, Yàlla lañ fi nekkal. Jibi mii sama dooma joo xam ne dama ko del maye sama doom.
Dëgg la.
Mu gën maa fonk doom baayam. Fu ma toog mu toog fa, lu ma wax la wax. Noonee mu def fii la ne dem foofee ba dem yilif leen di leen teg ci kaw mustaqim.
Dëgg la.
Ah, dégg nga.
Ànd ak ñoom ànd bu rafet, waaw.
Ànd bu rafet, dégg nga. Ba tey gis nga ni Yàlla rafetale.
Dëgg la.
Nekk toog moom Yàllaa ko indi fii, xam nga ne kenn woowu ko.
Dëgg la.
Dégg nga. Ah, loolee nag Yàlla jàpp na ci. Ah, sëñ Mantuka jàpp ci, ndax dëkk bu xamee ne heure boo demee fekk ko ci kaw day yokk rek.
Sant Yàlla.
Sant na ko de.
Léegi dañoo bëgg Habib mi nga xam ne moo yoroon liggéeyu jumaa ji, maanaam mu sànni ci ay kàddu tuuti rek nga door ñoo ñaanal.
Waaw. Waaw.
Buñ paree ñu jox sëñ ji bi moom it mu sànni ci kàddu.
Waaw.
Surtout waa Espagne yëpp ak Italie.
Waaw.
Ngeen door ñoo ñaanal.
Mën nañu ko de.
Waaw, sëñ Habib, ñu ngi lay ziar Guèye. Waaw, ñuy del siwaat rek di jox kàddu yi sëñ Habib Guèye mi nga xam ne mooy doomi suñu baay bi di suñu mag moom it. Daanaka kàddu dëkk bi moom la ko góor gi delloo, mu yor lépp, ànd ak xale yi ci liggéey jumaa ji, àndin wu rafet, ndax lépp luñ ko wax rek daanaka daanaan daal lu ngeen defee baax na. Kon kooku neex naa àndal, muy du mag nag xëy na, waaye moo ñu mag, waaye nag di ko am yar, ko amuk taalibe. Heure boo ko gisee da ngay bëgg a roy ci moom ndax taalibe sëñ Habib, ñu ngi lay ziar Guèye, di la jox sa wàccuwaay.
Maaleykum salaam, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm. Waaw, kàddu yi de moom xam naa ne du mën a gudd. Waaw, jumaa ji daal, maanaam ñun ñoo ngi ci jumaa ji ndam na bi. Wax dëgg Yàlla, sant nañ mbooloom dayre yi Tuuba, du ma mën a lim ñëpp, waaye mbooloom dayre yëpp sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, ndax wax dëgg Yàlla chaque année li ma jox ci xaalis dana bari lool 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 lool. Waaye nag lu dikk ma def ko ci jumaa ji, lu dikk daal dinaa ko def ci jumaa ji. Waaye nag sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, ñu ne ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal seenu fan te yokk seen wërsëg. Suñ ci ñii nag wax dëgg Yàlla sant nañ ko bu baax a baax a baax, ndax mooy suñu mag ji nekk ca Italie. Wax dëgg Yàlla ànd ko ay rakkam yoo xam ne bii wax dëgg Yàlla déggal nañ ko. Chaque année daal daan indi xaalis bare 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 ci jumaa ji, ñu defal leen ko ci. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Wax dëgg Yàlla damaa mënul wax, waaye naa ji jox ji kàddu gi mu leeral lépp.
Jërëjëf sëñ Habib, kàddu yi rafet na, am na solo, gàtt na waaye am na solo. Wax dañ ne mën naa gudd du am solo, waaye gàtt am solo lool. Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal. Sëñ Jibi Gueye, ñu ngi lay ziar. Yow yaay jëwriñ ji nga xam ne yaa jiite sa doom yeeg sa rek yi nekk Italie yëpp, andi mu rafet. Ah, kon dañ la bëgg a joxe kàddu nga sànni ci bis bi di sa bisu maam tey. Daanaka yow moom nga nekk ci rôle bu am solo daal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di sàkku ci yéen ñu leen dolli nu ñaanal, di leen xamal ne liggéey bi de rafet nañ ko lool. Di ci sant Yàlla, di sant yonante bi, di sant Baye Samba mi nga xam ne si mooy suñ lépp, ci suñ baay, di suñ jëwriñu dëkk réew mi, maanaam lépp lépp daal mi Baye Samba nekk na ko ci ñun. Ñu fas yéene ànd ak moom liggéey Sëñ Tuubaa ci dëkkam bii nga xam ne si moo ko jiite, ndax Baye Samba li mu am bëgg na, bari na ñu ko bëgg waaye mënuñu ko am. Yàlla na ko Yàlla yàggal, wéral ko, taxaw taxaw ko taxaw bu baax a baax a baax. Di leen xamal ne tamit ñu ngi sant képp koo xam si yaa ngi ci diaspora bi, du nu war a di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci dëkkam bi.
Sëñ Tuubaa ci dëkk bi. Noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm, di leen ñaanal, di leen xamal ne itam lépp loo xam si yëkkati nañ ko rek, ci kàddu Baye Samba lañ ko yëkkati, ci kàddu Baye Samba lañ ko teg. Maa ngi ci soññi waa Espagne, di ci soññi waa Italie, di ci soññi waa Grèce, di ci soññi yëpp Europe, di leen soññ fas yéene ànd ak ñoom liggéey, ndax dëkk bi seen ko war a liggéey ba mu mel ne planaan, ndax dëkk boo fa gis mu rafet rek, Nigéria ñoo ko rafetal. Kon nan leen góorgóorlu, takku yaat, jàpp, fas yéene liggéeyal sëñ bi ci dëkk bi. Ñun dara jombunu, Njëloor doomi Njëloor ñaayu xare la, fu mu taxaw kenn waru ko fa yàq. Kon war na noo gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax, ndax loolu moo na may leen bëgg. Jërë ngeen jëf. Kon xam naa kàddu yi du gudd, waaye dañ leen di sant, di leen ñaanal sa borom doolu leen xéewal. Jërëjëf sëñ Mame Gor.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di rafetlu.
بلا دبي يا مكفاني ودبي بجاهه وسلمي. هو الذي فاق سواه من البرايا بهدى حتى بدا كالسما في عرشك المعظم وفي الجنان وسقوف وفي الوجوه والكوف وفي الرماح والسيوف خلق كل صنم قاد الهداة لنهيهم بغير ذكر الحكيم بربي الباقي القديم سبحان من لم ينم. صل وسلم سرمدا على الذي قد تردا بليلة قد ولدا فيها مديم وحسم ليلة مولد النبي ليلة